Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Wasalaatu wasalaamu ala afdalil xalqi sayidina imaamillahi mahdil muntazar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Gannaaw ba nu sante Yàlla, di julli ci sangub sangi Seydina Limaamu, di ñaan Yàlla yokki leeram ak njabootam gépp te maam Seydi alayhi salaam nekk ci bopp bi. Di ñaanal bépp néewub islaam, Yàlla na Yàlla yërëm leen te jéggal leen, xaasatan saxaaba Seydina Limaamu ya ci diggante góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ci jiital sunub xalifa Seydi Muhammadul Muxtaar Ibnu Seydina Mandione, di ka ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér ak njabootam gi yëpp, te imaam Muhammadul Basir nekk ci bopp bi. Di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaan ñi tawat Yàlla na sama borom ba saafara leen seeni jàngoro, ñi nekk ci tiis Yàlla teggil leen ko, ñi nekk ci xat-xat Yàlla dimbali leen ba ñu génn sa ci barkeb Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan Yàlla képp koo xamante ni jóg nga ngir fitnaal nit ñi ak mboolem xeetu fitna bu mu mënti doon, Yàlla boo ko tal. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm te defal ko mboolem jullit, barke Baay Laay ak Seydi. Di profito ci occasion bi di ndokkeel jëmm ju baax ju sori lool ci ñun, muy soxna Maymuna Laahi mi nga xamante ni mooy coordonnatrice soppe jàmmalaay ayam New York. Tey de bu ma demee ba jël taarix bii di ci waxtaan ba ku ne di ci bég tey, Yàlla ci moom la ko jaarale, ndax moom moo ma ko santoon, proposé ma ko, ma tàggu samay kilifa ñu jox ma ci ndigal. Tey nag tombeek bisu bi nga xamante ni ci la gane woon àdduna, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, yokk ay xéewalam ak ay suturaam. Moom nag Yàlla dafa dogal maak moom ñu bokk mbir yi, ndax bu nu génnee ci bisam rek bés bañ say teg mooy sama bés. Man nag damay wax ni képp koo gis bu anniversaire am jubee mu ut ay photo ak ay maanaam mbir yoo xamante ni day màndargaal ni moom kat day anniversaire rek, xamul li xew. Pour man boo xamul li xew. Man de Yàlla suturaal na ma ba ma xàmmee ba tey mosuma fàttaliku fu ma anniversaire, ndax kat ay nitu daara lan. Te yaakaar naa na ma ko waxe woon daaw ba mu am ñu mu touché, noonu laa koy feddalee. Pour man sa anniversaire bu ñëwee li nga war a njëkk a def mooy sant Yàlla. Da nga war a sant Yàlla, ndax Yàlla nee na yow nit da nga war a jëkk ba ci yàgg rek nga bàyyi xel aaya bii, hal ata alal insaan xiinun min al dahri lam yakun shay'an mashkura. Yàlla nee na yow nit xanaa xamoo ni am na diir bu yàgg boo xamante ni existe woo, nan nga def ba existe? Yàlla ni inna xalaqna al insaan, nee na ñun ñoo bind nit. Loolu lu jara bàyyi xel la, Yàlla moo ñu bind. Bind gi nag xoolal processus la, mu ni min nutfatin am saajin nabtalihu, nee na toqantal bu doyadi si la nu binde moom Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Bu ko neexoon xoolal du ñu bind, mais xoolal toqantal boobu noonu Yàlla jekkul ba si yàgg rek créé que nii mu sànni ko si àdduna bi, déedéet, mais dafa am fu mu ko jaarale. Nee na bind gi am na fu ma ko jaarale, mu yaxluqukum fi butuni ummahatikum xalqan min ba'di xalqin fi zulumati salaasin. Yàlla nee na salaasa kon Yàlla nee na xam leen ni maa leen bind, préparé leen ci seen biiru waajur yu jigéen. Bind ci kaw bind, toqantal ngay jóge doon deret, commencé dooni suux, commencé am yax, nga doon nit nag. Kon lii lu jara bàyyi xel la. Waaye boo sante Yàlla ba pare war ngaa ndokkeel ak jéggalu say waajur, ndax ëmb gi Yàlla wax nan ala wax nin la wax, coona ci kaw coona. Nga dem ba war a gane àdduna, sa bakkenu waajur nin koy waxee nekk ci xot, nga gane àdduna, coona ya commencé waat. Wa fisaalu fil amayni, Yàlla ni ñaari at nanga ko ko tette, nanga ko kay nàmpal, nanga ko kay boot, nanga ko kay nax, nanga ko kay neexale. Gaa yi lii kan moo ko mën a fay ay waajuram? Dinaa ci waxtaan suba incha allah fa may nangame. Kon lu jara bàyyi xel la laay Maxtaar. Bu ñu tollootee fii nañu tuubal sunu boroom, ndax ki dund 50 ans naan man day un an de plus, non non non, dund nga 50 ans yoo xamante ni wóoru la ba xam di nga ko dundaat. Te 50 ans yooyu Yàlla def fi lu ne bàyyi la yow nga war kaa feete nag, di ko feetee nu la neex. Kon bàyyil xel sa boroom ci bis bii, nga tuubal ko, jéggalu ko, Ndax amaana li nga jotagum dund, li nga ci def te mu neex Yàlla bëriwul, li nga ci def te neexul Yàlla bëri na, te Yàlla bàyyi na la fi, may la opportunité ba nga koy feete. Kon bàyyil xel sa borom ci bis bu mel nii. Beneen bi mooy demal ba ci say kanam waajur nga sukk tuubal leen, xam ni nag coono ba ñu daj ba nga gane àdduna, sa yaay ak sa baay, non loolu Yàlla rek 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 moo ko xam. Lu doom defal ay waajuram mënta dab yile coono. Kon nag nañu delluwaat ginnaaw toroxlu jëm ci borom bi, waaye nañu delluwaat ginnaaw sargal, wormaal, yëkki, taxawu sunuy waajur ci anam yépp. Nañu leen taxawu ci wormaal leen, nañu leen taxaw ci di leen teral, nañu leen taxaw ci di leen suturaal, nañu leen taxaw ci di leen yiir zahiran wa baatinan. Kon loolu ab message la bu may lancer surtout jeunesse su tey bi, ndax sunuy comportement ak sunuy waajur, ah macha allah, ku xool xam ni des na. Te nag yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ridallah fi ridal walidayni, nee na ngërëmal Yàlla ma nga wékku sa ngërëmul say waajur. Waaye nag wa soxtillah fi soxtil walidayni, sànjetub sunu boroom ak tëkkub sunu boroom ma nga wékku sa tëkkub say waajur. Kon nag nañu juboo ak sunuy waajur, nañu rafetal sunuy nekkin ak sunuy waajur, nañu suturaal te wormaal sunuy waajur, nañu respecté sunuy waajur. Damay wax ni kii anniversaire moom lan war a jox cadeau wala ay parents am? Question la, kenn ku nekk na nga ko tontul sa bopp. Ñu fas yéene ñëw ak yéen nag ci taarix comme nin koy defee mercredi bu jot. Ñu toll woon ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Limaamu, lële nga xamante ne ay jagle la woon Yàlla defal ko ko ci ndawam sunu maam ju baax ji Cheikh Muxtaar Lo doon nu ko nettali. Nee na Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam daan na uti ay gan, daan leen teral keroog ba nga xamante ni way juróom wu jigéen wa maam Kumba Ndooy daan na togg. Nee na daan na dox nag lu tolloog kilomètre wala lu ko ëpp. Bu masaana dajeek nit nag dana ko laaj ndax yow am nga koo xam sa dëkk bu nekkaa xaw ma fa kenn, dana ko jox màndarga, maanaam luy wane ni moom kat ab ganab Seydina Limaamu la alayhi salaam, lu su mel ni kurusam, orienté ko ba ca kër ga. Ku mu dajal rek bu ko wanee kurus gi dinañ xam ni kii kat si Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam la jóge te këram lay wër. Bu maam Kumba Ndooy gisee kurus ga rek daal di teral kooku. Ñu waxoon kon maam Kumba Ndooy ku participer la ci wooteeg Seydina Limaamu donte fekkew ko, ndax kat xamoon na liy xaar doomam, mu teel koo dimbali jàppale ko ci lan nit bu jugee dëkk ak dëkk ñëw, nan lan ko war a darale, nan lan ko war a suturaale, nan lan ko war a toppatoowe. Ndax kat xamoon na ni doom ji yàgg-yàgg dina woote, te bu wootee nit dina jóge fu ne, te ku jóge fu ne bàyyi lépp ñëw ci yow, yow moomu noonu kooku war nga koo téye, war nga koo teral. Mbokk yi, ñu tiire woon ci nag comme ay leçon que ni ñun nit ñi war nañu xoolaat sunu bopp te dimbalante te Yàlla rek a tax. Ndax kat li nga xamante ni mooy ñam, am na ñoo xamante ni boo tijjee seeni frigo tey ay ñamang ci fees del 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 del, ndax lan? Duñu maye, duñu maye. Am ñoo xamante ni boo xoolee seeni mbalit ay lekk yu ay nit soxla moo fa nekk, ndax lan? Duñu maye. C'est parce que tàmmuñu ko. Kon nañu généreux, nañu généreux. Bu ñu toggee ay ñam, fexe ba ñun suñuy kër doon foo xamante ni ay nit dañ fay wàcc, ndax loolu dafa am solo. Am na koo xamante ni pour moom bu dimbalee nit ñi rek li mu yor day jeex. Am na koo xamante ni moom dafa siis ba bu demee ci mbooloo sax du nangu lekk parce que tàmm ko, te xamul loolu yiw gi ci Yàlla def, xamul yërmande gi ci Yàlla def. Moo tax Cheikh Muxtaar ni ñu yow jigéen sëy si nga ci kër, am loo fekk waa kër ga di ko doxale, fexeel ba bu ko fa dindi. Sëy si nga ci kër, kër googu nekk ab dal, ku ne di fa ñëw di fa xéewlu, waaye yow bi nga fa sëy see seetlu nan ni dangaa siis, dangaa xat, ku fa ñëw di nga ko jànne wala nga won ko jikko joo xamante ni dootu fa ñëw. Ndax am na ñoo xamante ni kenn moomu leen, fu ñuy am jàmm rek fa la ñuy dem. Kon ci loolu la ñuy profité di sant ak di gërëm di ñaanal sunu baay Ablaye Seen fii ci Malika, sunu yaa Awa Sàmba. Yàlla na leen Yàlla taxaw te dolli seeni xéewal ak seeni sutura. Seen kër day wax dëgg Yàlla ab wàccuwaay la. Sama genre gii fu ñu xiife wala ñu bëgg leneen foofu la ñu jëm. Kon Yàlla na Yàlla yokk seeni xéewal, ndax loolu kat dan ko doon na ci seeni waajur yu tedd ya. Moo tax xaarixu ni wa kaanat nekkoon na umuhoo maam Kumba Ndooy waajuram bu jigéen ba tabaxtan doon ab toggkat, waaye nekkoon aji tabe Ca la nga xamante ni Yàlla xéewale woon nañ ko ci wërsëg. Nee na nag xataa ba nga xamante ni istaharat, ba nga xamante ni siiwoon na jodan li nga xamante ni mooy tabam ga, li kasrati itaamiha, ndax la mu daan bëri di togg ay ñam di ko jox jaam Yàlla yi, maanaam di teral gan Yàlla yi. Tey nag loolu lañ leen bëgg a indil quelques xadis yoo xamante ni yonent bi alayhi salaatu salaam jàngale woon na ko démb. Ndax xaarixu ba muy wax dafa ni wahiya mu'minatun, dafa ni maam Kumba Ndooy way gëm bu jigéen la, xàqan wa aabidatun, dëggi-dëggi way gëm la, waaye nag jaamkatu Yàlla la woon. Waaw, lu jara bàyyi xel la. Aadilatun, ku maandu la woon, jumlatul afaali wal kalami, ci mbooleem wax ak jëf. Comme que jullit la, te nee woon nan la maam Kumba Ndooy ku jàngale woon, ndax jàngoon na alquran ba wàcce ka. Maam Kumba jàngoon na ay axkaamu sharia, maam Kumba daan na jàngale, maam Kumba daan na def ay fatwa di dindi nit ñi. Kon nekkul woon jaahil. Kon li mu daan def am na fu mu ko tegoon sa sunnu ya nga xamante ni doomam ji oote woon na ko démb. Nekkul woon jaahil, jullit la woon. Waaw, ndax annal faraida, lépp loo xamante ni Yàlla farataal na ko jullit bi, fardullahi xaafisuha, lii nga xamante ni mooy farata Yàlla ya daan na ko wattu. Kadaka sunnati xayril xalqi kullihim, niki noonu itam la daan wattoo mbooleem sunna yi nga xamante ni doomam ji bàyyi woon na ko fi démb. Mbokk yi, ñu xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ci xadis ni ma min ahadin, amul kenn si yéen yaati dayf lu dul dëkk dikkal ab gan, faakra mooy laa fataxallahu lahu baaban minal jannati, lu dul ni dakaa teral ndere sama boroom tijjil na ko bunta sa àjjana. Nee na képp koo xamante ne gan dikkal na ko ci yéen mu teral ka rek te Yàlla tax, Yàlla tijjil na ko bunta sa àjjana. Yonent bee ko wax. Ñu ni jële nañ ci ki nga xamante ni mooy maanaam téere bu ñuy wax Duratul Naasixiin. Ñu ni Seydina Omar radiallahu taala anhu moom day kaana isa ja day xaama bi nafsihi, nee na moom bu ko masaana dikkal li nga xamante ni mooy gan day jóg moom si boppam, yu xaddimuhu, daan ka liggéeyal, daan ko toppatoo. Fa xiila fi zalika fa xaala samixtu rasul sallallahu alayhi wa sallam yaxuul. Ban ka laajee Seydina Omar lan moo tax ngay def lii, mu ne yonent bi de mas nan wax ni al malaikatu, malaaka yi day yaxumuuna, danan taxaw fii manzili fihi dayf, si kër goo xamante ni gan dafa wàcc. Mu ni nag fa ana man mii Seydina Omar astaqidama am kersa an ajlis si ma toog wala malaykati xaa'imuuna, malaaka ya taxaw. Kon kër goo xamante ni ay gan wàcc nañ fa rek, malaaka yi taxaw nan. Malaaka yoo nag am na luñ fay def. Baneen xadis moo la koy wax. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na Jibril mës na ko dikkal bés mu wax ko ni ko yow Moustapha, xanaa xamoo ni gan day bu duggee ci kër dana dugg ak moom alfu baraka. Nee na saa yu gan duggee sa kër rek àndaale na fa junni barke, wa alfu raxma, àndaale na fa li nga xamante ni mooy junni yërmande. Nee na wa ufira, dana jéggal allahu Yàlla zunubu ahli zalikal bayt, bàkkaaru waa kër googu. Déggoo leen li ma wax de. Yonent bi nee na gan bu duggee sa kër dana fa indaale junniy barke, gan bu duggee sa kër dana fa indaale junniy yërmande, te Yàlla dina jéggal waa kër googu yépp seeni bàkkaar. Nee na nag bu bàkkaar yi demee ba ëpp li nga xamante ni mooy puuriti géej yi wala mu ëpp xobu garab yi, nee na Yàlla sunu borom dina la jéggal. Nee na nag dina la jox yoolub li nga xamante ni mooy 1000 shahid. Shahid mooy koo xamante ni dafa génn àdduna te Yàlla du ko xisaab, du ko atte ci dara, directement àjjana la jëm. Nee na nag ñu Yàlla dina ko bindal ci bépp ndawal boo xamante ni gan gi lekk na fa yoolub koo xamante ni aj na aj goo xamante ni naka Yàlla sante la ko defee, mu umra umra boo xamante ni dañ kaa nangu, te Yàlla dana ko tabaxal li nga xamante ni mooy dëkk fële sa àjjana. Képp koo xamante ni teral nga ab gan, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na fakka annama akrama sab'ina nabiyan, mel na ni teral nga 70 ci ay prophète. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Mbokk yi, xadiis yi du jeex, dañ koy yamale foofu. Ñu xam ni sunu borom subhanahu wa taala moom laa koy tëje. Nee na masalu lazina yunfiquuna amwaaluhum fi sabilillahi, nee na misaalu gaa yi nga xamante ni ña ngay dépenser seen ak alal ci yoonu Yàlla, ka masali xabatin anbatat sabqa sanabila, ma nga mel ni lii nga xamante ni mooy gàncax goo xamante ni sax na ca juróom ñaari gupp. Gupp mooy Car ya nga xamante ni dugub dina ca sax. Fii kulli sunbalatin, si bépp gupp, mi atu xabatin, ñu xam ni 100 ci ay pepp dana sax. Wallahu, ndax Yàlla, yu daif, mooy ful, li man yasaaw, lu ko soob. Wallahu, ndax Yàlla, wasiun, ku yaatu la, alimun, aji xam la li ñuy def, xam na itam ni ñu koy defe. Kon gaay, nañuy teralante, nañuy dimbalante, waaye bu ñu ut privilège ci gani. Am na koo xamante ni bu la oowee ni la suba dinaa la seet si rek, loo amoon ci lu baax dinga ko génne, koo xamoon ci lu baax dinga ko wax. Am koo xamante ni ku la jege la, ku la bëgg la, ku la yëg la, waaye amaana mbubaam woyof na ba bu nee laa dinaa la seet si, danga koy woyofal. Waaw, doo ko sax bëgg a enterrer ci salle bi, bu ñëwee danga koy teg ci cour bi, te da ngay bëgg mu gaaw a dem, te xamoo ni kooku la Yàlla gërëm. Kon nag lu ñuy def rek, buñ ci bëggee payuk sunu borom, na Yàlla rek a tax. Nit ñi kenn xamu leen. Yow ka nga yaakaar ni moo gën a xejja, ka nga yaakaar ni moom kat boo ko gane, bu la ganesee si la mbégte, si nga gën a am na mbégte, amaana kooku Yàlla da ko mere, amaana kooku Yàlla da ko rëbb. Ka nga xamante ni bëggoo mu gane si la, bu la ganesee doo bëgg mu yàgg fa, wala boo doyadel nga ka, amaana kooku la Yàlla gërëm. Kooku bu duggee sa kër moo fay àndaale xéewal. Kooku bu duggee sa kër rek Yàlla xoole la bëtu yërmande ba. Kon nañu teral ñëpp, nañu téye ñëpp, nañu suturaal ñëpp, nanu wormaal ñëpp. Ñun nag sunuy anniversaire soxlawuñu ay message ak ay esthétique, lenn rek leen bëgg: ñetti fatiha, ñetti ixlaas, ñetti salaatul fatiha, mooy ak ñaan. Yàlla na Yàlla yokki leeri Seydina Baay Abdullah, yokki leeri sunuy sëriñu daara Baay Njugo Ndooy ak mbooleem ku masaan sonn si xam-xam, waaye yàggal fi sunuy sëriñ, yàggal fi sunuy kilifa. Yàlla na Yàlla def jàmm ci àdduna bi yépp. Lu si jub ñu xam ne Yàlla la, bu dëngee ñu xam ne jàmm bu matul moo doon jéem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillah.